Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillah, alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina wa mawlana Muhammadin wa man wala. Kii ginnaaw sant Yàlla, julliwaat ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan Yàlla mu defal ñu sutura ak ndam ak tawfiq ba jaamu Yàlla giinu ne mu nangul ñu ko ca na mu toll ci barke yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu ko defee, tey ñu war a ànd ak yéen ak promenade bi. Bu ko defee rek ñu dem witt ci fruit yu jardin bi, ay fruits yoo xam ne daañu mën nañoo nourrir ci suñu wàllu dund ak suñu wàllu ruux. Di sant Yàlla bu baax a baax a baax ci teraanga ji mu defal, muy teraangay lislaam. Alhamdulillahi, kon alhamdulillah ala nicmati lislaam, alhamdulillah ala nicmati liman, alhamdulillah ala nicmati lixsaan, alhamdulillah, alhamdulillah ala nicmati alquran, alhamdulillah ala nicmati nabiyi bani Adnaan sayiduna Muhammad alayhi salawaatu alxannaani almannaan. Bu ko defee, tey ñu war a waxtaane tomb boo xam ni xëy na ñenn ñi dañuy xaw a wax ni am na tuuti sensibilité, te effectivement mën na koo am, waaye nag diine moom bàyyiwul benn question lu dul ni dina ci def ay tawdixaat ak i éclaircissement ngir nit, ndax malgré l'ambiguïté qui se trouve un peu sur certaines thématiques, loolu ça n'exclut pas que ñu def ci ay leeral fii shay min al-ghumud, xaw na am bi am lënt tuuti, waaye nag ñu jéem rek suñu kéem kàttan ak ci mbaaxu Yàlla lu mu ñu ci sedd rek ñu xam ni loolu la. Mu mel ni dafa am ci diine ji ay fautes commises, maanaam la religion, les fautes commises wala les erreurs commises, noo ko tuddee, ci am yoo xam ne ñàkk dégg ak ñàkk gëstu mooy tax ñu jàpp ni nii la demee, fekk demewut nii. Loolu nag ñu war ko basé wala centré ko ci li ñu jàpp ni ay diine la wala ay religion la, ay religion, fekk du ay religion, ay doxalin rekk la. Ay diine la waaye du ay religion. Da ngay dégg ñu ni maana yahud, nasaraan ak l'islam, ñii jël ni religion christianisme, ñii ni religion judaïsme, ñii ni religion islam. Foofu da ngay dégg ni wax na ñett, alors que du ñett, du ñett, benn la, benn. Xam naa ci biir déroulement bi dina gën a leer ci ni yooyu ay doxalin rekk la, c'est des traditions et des cultures. Ndax il faut ñu bàyyi xel ni Yàlla wax na sànq ni wa man yabtaghi gayra lislaami diinan falan yuqbala minhu. Bu boobaa nag ki nga xam ni muslim la, bokk ci xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dafay dal di bëgg a exclure ki bokk ci njabootu Muusa, ci juif yi.
Wala mu bëgg a exclure ki bokk ci njabootu Seydina Isa, mu di les Nazaréens wala les Sabins. Te fekk na xëy na ñàkk a dégg ak ñàkk a seetlu waxinu Alxuraan moo koy waral. Ndax l'islam inclut tout. Bu ñu demee tuuti ci historique bi, Sayyiduna Adam mooy yonent bi fi njëkk a wàcc di xamle message u Yàlla. Bu ko defee mu ñu yónni ko ci njabootam, ndax it xëy na jamono boobu ñu nekk ci kaw suuf ñoom rek moom njabootam ñoo fi nekkoon. Kon mu soññ njabootam ci Yàlla, waxtaan ak ñoom li ko Yàlla yónni. Mu jóge fi, Idris ñëw, Nuux ñëw, ñu ñëw nag ba ci Sayyiduna Ibrahim al Khalil, mag mu baax moom le. Ko defee nga xam ne ci moom mën nañ ni ci la lépp fàqee ko nag. Mu Yàlla meññal ci moom Sayyiduna Ismail, meññal ci moom Sayyiduna Ishaq ak Is, doom la ci moom. Wax nañ ni sax, wala astaghfirullah, astaghfirullah, Ishaq ak Ismail ñoo gën a siiw ci ay doomam. Bu ko defee Ismail boobu, ci descendance u Ismail ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci filet boobu, ci généalogie boobu la jóge. Bu ko defee muy abul arab moom Ismail. Bu ko defee ci Ishaq, Yaquba meññee ko ci Yaqub banu Israil meññee ci, ndax moom Yaqub lañ doon woowee Israil, Israil. Te Israil signification bi mooy Abdullah. Il mooy firi Yàlla, Isra mooy firi abd bil lugati al abraniya, maanaam din langue hébreu ni ñu koy déggee. Langue hébreu langue la boo xam ne moom la Sayyiduna Yaqub Ibrahim daan jëfandikoo. Ba tax na sax bari na ci Alquran ay mots yoo xam ne duut lugal arabiya, duut lugal arabiya. Am na ci yooyu langue hébreu la, am na ci sax lugal xabashiya, ndax léeg-léeg istabraq yi ñuy wax, istabraq yaakaar naa bu ma juumul duutu arab. Fa lamma qadayna alayhi almawta ma dallahum ala mawtihi illa dabatu lardi taakulu min saata. Min saat boobu laysat luga al arabiya, wal kalima laysat arabiya, ce n'est pas la langue arabe. Bu dul xabashiya yaakaar naa ibra lay doon. Bari na ci ayaat yoo xam ne contenir na ay mots non arabe, bari na ci, ndax ngir Yàlla booleem ak yin indi feeñuwaay bu nekk ci téere bi. Kon noonu la demee, nga gis ni Sayyiduna Ibrahim moo introduire ñépp. Bu ko defee Yaqub ithnata asrata asbat, maanaam al asbat jóge ci ñoom, te Yuusuf bokk ci, maanaam ixwatu Yuusuf. Bu ko defee ci descendance boobu anbiya u banu Israil ñépp rek ci lañu jóge, ñépp. Loolu ci wàllu généalogie bi la. Bu ko defee nga gis ni wàllu judaïsme ci sët yooyu la juddoo, wàllu christianisme ci la juddoo, donte xaw na sori tuuti, ndax bu dee ñi nga xam ni ay juif lañ, bu dee ci langue arab ay yahud lañ leen tudde. Te yahud ci sët yooyu daf ci amoon ku tuddoon, ci doomu Yaqub yi daf ci amoon ku tuddoon Yahuda. Bu ko defee ñu jël tur woowu ni haulaai humul yahud, ce sont des juifs. Bu ko defee ñu dem ba jëmmi jamono ci filet boobu, ci même filet bi ci la Moussa bokk, ci la Jésus bokk, ci la ñépp bokk. Gaa ñi ànd ak Jésus génn tudd ay nasara, muy les Nazaréens.
Ndax ci dëkk bu ñu dëkkoon bu tuddoon Nasira, ci lenn ci li historiens yi wax, ñu tuddee seen bopp les Nasara, les Nazaréens, parce que ils se sont habités dans une village, dans une ville, dans un village ou dans une ville qui s'appelait Nasira. Kon ba tey da ngay gis ni loolu ay appellation la. Kee turu nit lañ jël, kee turu dëkk lañ jël. Bu ko defee loolu moo lay wax ni duut ay religion, waaye ay doxalin la. Xëy na wuute di am, ndax it niñ leen waxee jëmm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ni ñu génnee ci moom yonent yépp, kooku boo ko maîtriser wu rek di nga jël lu nekk disperser ko, te bu boobaa musiba mën naa am, problème mën naa am. Dafa fekk ni bidayatan min Adam, jaar ci Nuux, Idris, Ibrahim, Ismail, Ishaq, Yaqub, Yusuf, Lut, Moussa, Isa, kum ci man di doon da nga amoon une partie de la religion pour propager ko sa aw xeet, ndax dañ la yónni woon ci nit ñu limité, dañ la yónni ci pàkk sàngam. Ñi ñu leen Cham, Syrie, un moment actuel moom la ñuy wax Syrie, ñii ñu leen Palestine, ñii ñu yónni leen partout dans le monde, ñii golfe arabe bi, ñii Moyen-Orient, ñii kenn ku ci nekk ñu seet fu ñu la placé, ñii Afrique, Égypte, maanaam Misr al Qadim, Égypte antique, kenn ku ci nekk ñu am fu ñu la placé, parce que non seulement yow tu es une partie du message, tu es une partie de la religion, kon dañ lay yónni une partie de la terre précis. Kon li nga yor mënut a nekk religion, parce que ab xaaj la, moo tax ñu yónni la ci ab xaaj ci wàllu suuf. Waaye ki nga xam ne nag moo yor lu mat lépp, li nga indi woon lépp ak loo indiwul woon ak la koy mottali lépp moo ko yor, moom bu ñëwee moom la ñuy yónni fi biqaa'il ardi kaafatan. Moo waral wa ma arsalnaaka linnaasi kaafatan bashiran wa nadira. Kon bàyyil xel ni benn la, benn du ñaar, benn. Léegi nag ngay laaj ni waaw, contenu bi moo lay jaaxal, ndax waaw dañu waxoon ni Sayyiduna Isa ni ko yaa bani Israil inni rasulullahi ilaykum musaddiqan lima bayna yadayya min at-tawra wa mubashiran bi rasulin yaati min ba'di ismuhu Ahmad falamma jaahum bil bayyinat qalu hadha sihrun mubin. D'accord, problème yi ñu am du problème mu njiit, du problème mu kilifa, problème mu dégg la ak problème mu njaboot, maanaam taalibe bu yaruwut wala taalibe bu xamul boppam digganteem ak sëriñam. Problème boobu rek moo ci am, waaye amul beneen problème bu ci am, amul. Nit munta bëgg Seydina Isa bañ Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, loolu munta nekk. Xam naa dina xaw a diis tuuti, waaye mooy li am nag. Nit munta bëgg Seydina Muusa ba pare bañ Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Maa ngi sax jégglu ci baatu bañ gi, ndax am na koo xam ne si ni ñàkk koo xam rek, waaye bañ ko munta nekk nag, wax dëgg Yàlla, ñàkk xam rek nag. Nit munta bëgg benn yonent ci yonent yi en excluant le prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, munta nekk. Te moom it saa boo ko bëggee sallallahu alayhi wa sallam mënutoo génne benn yonent, waaye lépp nag ci deux, maanaam deux intervalles yépp ci mbaaxam lay doon moom sallallahu alayhi wa sallam, ci mbaaxam gi ko Yàlla jox, mu di ak mbaax gu mu féetewoo, Yàlla jaarale ko ci moom, loolu lépp mbaaxam la. Kon sang bi alayhi afdalu salaati wa taslim moo ñëw nekk un perfectionniste ci yooyu fi jaaroon.
Saa boo bëggee benn yonent rek, bëgg nga ko, ndax ñoom ñépp ci moom lañu fàqe. Kon ñoom ke amul ku ko ci yeb. Ay taalibeem nag mën nañoo ñëw ruube, waaye amul ku ko ci yeb, mënta nekk. Mas na fekk Sayyiduna Omar ibnul Xataab radiyallahu anhu di jàng mel ni xaw ma Bible, Linjiil, maanaam di topp njàngaleem Seydina Isa. Mu ni ko ah, mu ni ko nam ko waxatee ni: atuhawwikuuna kama tatahawwaku lyahuudu wa nasaara? Ndax da ngeen di nekk ci li ngeen nekk ba pare di seeti leneen? Ni giñ naa ci Yàlla mi nga xam ne si sama dund mi ngi ci moom, bu Isa ñëwaatoon wala Seydina Muusa, duñ def lu topp sama ginnaaw. Te loolu rekk ay dëgg. Loolu it waxu ko ngir déstabiliser Seydina Muusa, waxu ko it ngir xeeb ko, waxu ko ngir Seydina Isa. Waaye dafa fekk ni ku dem ba am généralité bi war a mën a bàyyi nag leneen. Ku dem ba am généralité, danga war a bàyyi li nga xam ne maanaam lu partiel la woon, matul woon, ndax am nga généralité bi. Foofu rek la waxee, foofu rek la waxee. Waaw, waxam du gaañ kenn mukk ci àdduna. Nu mu waxee rek moo gën, nu mu waxee rek baax na, ndax Yàlla mi nga xam ne moo ko def ni mu ko def, dimbali na ko ba du gaañ kenn ci wax, du gaañ kenn ci jëf. Waaye dafa bëggoon a xamal Seydina Omar ni ko ñee li ñu yoroon ay parti la woon, ay partition la woon, waaye généralité bi mi ngi ak man. Waaye léegi bu loolu amee, nañ taxaw ci pénc mi ñu waxtaane ko. Nañu bàyyi xel ni ñun ñi woote woo nekk ay jullit, nañu bàyyi xel ni ñu nag ñi ñuy tudde ay chrétien, te muy appellation rek nag, di leen tudde ay juif, ñoo bokkul lépp, ñoo bokkul lépp. Loolu la Yàlla dogal. Ndax koo ci jël, Seyduna Ibrahim mooy maamam. Wax naa la sànq ni la ci généalogie Ibrahim, ginnaaw yonent ya jàll, amul beneen yonent bu ci jaarut. Te Yàlla nee na: ma kaana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan walakin kaana xanifan musliman, xanifan musliman wa ma kaana min al mushrikin. Li koy gën a leeral, Yaqub, Seydina Yaqub, yàlla na Yàlla dolli ci moom xéewal, alayhi salaatu wasalaam, bi mu demee bay waaj a faatu, fi xadratihi l mawt, fi firaashi mawtihi, il avait dit avec maana honnêteté bu mat sëkk, il a posé même une interrogation aux ses filles, ni leen: bu ma fi jógee, lan ngeen, kan ngeen di jaamu? Ma taabuduna min baadi? Ñu tontu ko tontu bu sedd xol, bu dal xel, rawatina ku toog ci lalu faatoom war a dem. Mun leen: ma taabuduna min baadi? Te bàyyil xel ni Yaqub, Seydina Yaqub mii ma lay wax, moo meññ banu Israël gi yépp. Te daanaka ni yonent bu fi ñëwaat rek ci banu Israël nga bokk. Moo xam sët yi la, Seydina Yusuf, ñoom Seydina ba ci Seydina Moussa, Seydina Isa, Dul Kifli, Yusa, Ilias, ñun ñëpp banu Israël lañ bokk, ak ñi Yàlla, ñi Alxuraan tuddul ci façon bu leer. Ñu ni ko: naabudu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahima wa Isxaqa ilahan wahidan wa nahnu lahu muslimun. Waaye lii dafa leer naññ. Daanu jaamu sa Yàlla ji, dooni ak Yàlla sa baay de, wa ilaha abaika, déedéet, te mooy sa yàllay wayjur wu góor wala sa maam, ndax Alxuraan noonu lay waxe, léeg-léeg mu wax baay jublu ci maam. Wa ilaha abaika Ibrahima, Ibrahima muy maamam, Wa Isxaaqa di baayam. Te loolu bul jàpp ni ñaar la, ilahan waaxidan, benn Yàlla la. Wa nahnu lahu muslimun, seede leen ni ñun ay jullit lañu. Waaw, waay lii wax dëgg Yàlla benn ambiguïté amu ci. Ambiguïté bi kay xam naa ci bopp bi lay nekk rek ak ci ñàkk xalaat, waaye amul benn ambiguïté. Léegi nag mu des faute yi nga xam ni maanaam commettre nañ ko ci ginnaaw yonent yi, rawatina ginnaaw Moussa, rawatina ginnaaw Jésus. Bu dee judaïsme, Seyduna Moussa la ñu àndal, judaïsme. Bu ko defee mu am ay rabbin, yaakaar naa maanaa ci wàllu maanaa xayma, ci estimation, ñu ngi toll ci plus ou moins de 13 millions. Bon, d'après xëy na statistiques yi ma ci gis, plus ou moins de 13 millions, ci intervalle boobu la centré wu. Bu ko defee bu dee maanaa diine l'islam, ñu wax ni 2,2 milliards, 2,2 milliards, 2,2. Bu dee ci christianisme, kar naa muy 1,6 bu ma juumul, wala astaghfirullah, bu dee ci christianisme mooy 2,2 milliards. Bu dee ci maanaam religion musulmane, bu fekkee ni juum ma xëy na xaw na tuuti, ndax it du ma bëgg di ko wax te aw ma kii bi, xëy na amee woon naa ko, waaye lu mu ci mën di doon dafay mat a bàyyi xel, xam ni yooyu léeg-léeg ay mbir daf ciy am. Ok, bu ko defee bu dee religion christianisme ak ay 2,2 milliards ci statistique, xëy na xaw na def na ay at tuuti wala yàggul, 2 ans, 3 ans, 4 ans. Bu ko defee.
Comment trouver l'emplacement d'une personne à partir de son numéro de téléphone?
Bu ko defee
Par exemple, si votre frère rentre.
ñu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax. Bu dee religion musulmane, 1,6. Maa ngi sax tudd ay religion nangam nangam, alors que duut religion, ay doxalin la rek. Waaye kon njaboot yi bi fi Seyduna Isa jugee, nga gis ni yu baree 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 bari am na ci diggante bi, ndax di nga dégg appellation yu nekk, Nouveau Testament, Ancien Testament. Ndax lu jiitu loolu sax, Bible dañ ko xaaj muy ñaar. Bible hébraïque mooy bi nga xam ne moom la Seyduna Moussa yoroon. Bible hébraïque xëy na mooy Tawraat, waaw. Maanaa Bible évangélique mooy bi nga xam ni moom la Seydina Isa yor. Te boobu ñaar yooyu mooy yi wér. Ginnaaw nag bi fi Seydina Isa jógee, ñu defaat maanaa Nouveau Testament. Bu dee Ancien Testament mën na jóge ci même Bible bi, ndax moom mooy bu wér bi, mais Ancien Testament wala boog Nouveau Testament yi ñu defaat, nga xam ne kenn ku ci nekk ci prêtre wala pape yi nga xam ne ñoo waroon Seydina Isa, kenn ku ci nekk taqalikoo na formé sa mbooloom bopp. Ñi tudd ay catholique, ñi tudd ay protestant, maanaam protestant, kenn ku ci nekk formé sa yoonu bopp. Loolu mooy jëwrin yi, waaw, loolu mooy jëwrin yi. Kenn ku ne xaaj sa mbooloo, ñi tudd ay orthodoxe, ñoo xam ne ils sont des orthodoxes, ñii tudd ay protestants, ñii tudd ay catholique. Loolu nag problème commencé di am, problème day commencé di juddu. Bu ko defee kenn ku nekk xëcc jaar fi nga bëgg a jaar. Waaye Yàlla ba tey di leen bàyyiloo xel ni am na laaya jum waxoon ni inni rasulullahi ilaykum, di wax ba egg ca Ahmad ja. Waaw, ndax Ahmad duut mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam? Ah kay.
Waaye xam nga, comme yonent yi alayhimu salaatu wasalaam, sang bi mi ngi leen yare ca kaw, te kenn ku ci nekk ni mu tudd fi bërëb bi mu la yare, noonu nga koy xamee. Ñoom xëy na turu Ahmad lañ gën a miin, Yàlla jëflanteeg ñoom ci ahmadiyatu. Bu ko defee, bi mu wàccee kaw suuf, fekk na xëy na ay mbir juddu na, ay polémique juddu na ci waaw, maanaam yonent bii nga xam ne wax nañ ko ci suñu téere yi mu leer naññ, ñenn ñi nga xam ne xëy na bëgguñu fiiraange dal na leen ci diggante Sayyiduna Muhammad sallallahu ak Sayyiduna Isa, xëy na bëgguñu Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jël place su Isa. Gis nga, jaxase jaxase, fexe ba tëral seeni plan ni waaw, kii bu ñëwee dañ koy éliminer parce que ñun suñu yonent nangam nangam, ci ñàkk xam, ci ñàkk xam. Manigancé di des magouilles, des querelles yoo xam ne moo indi musiba mi yépp, ñu fexe ba teg seen ay manigance. Yàlla wax ko, leeral ko ci Alxuraanul Karim ni dañuy nëbb dëgg, dañ fay nekkoon di rey waa Banu Israil, yonent yañ doon rey. Afa kullama jaakum rasulun bima tahwi anfusukum mustakbartum fa fariqan kadabtum wa fariqan taqtuluun. Il tue les prophètes sans raison nag. Bu la neexee nga gëm, bu la neexul nga trouver ko ay mensonges wala nga rey ko. Loolu lañ fi nekkee woon. Donc ñu bëgg a continuer ci lancé boobu ci ñëw ba ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla nag def alerte, fexe ba espace yépp mu jéem a def publicité bi, xam le ni ah, kii waa ji ñëw kat Ahmad la tudd, Ahmad la tudd, ba ñépp jël tur woowu noonu téye, ñépp jël tur woowu téye. Waaye ci ni muy protéger ab jaamam, ndax ci kim def lépp kooku la ñuy fexeel, te kooku bu ñu ko fexeelee musiba am, te loolu du ko nangu ba ilaa yawmi diin. Mooy teg stratégie yépp, mooy fexe ba lu ci war ci ordre mu def ko, ba li mu bëgg a def mu def ko. Bu ko defee, bi sang bi feeñee jamono, fekk na am na ku ñëw ci Sayyidatuna Amina ummuna ni ko: ah, macha Allah, Yàlla wërsëgale na la ki gën ci mbindeef yi, ruziqti bi xayril bashari, ida wadatihi sammihi Muhammadan. Gis nga, waxtu wu la Yàlla mayee tànk yu woyof, nañ ko tudde Muhammad, Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Léegi nag nit ñi jàpp ne xëy na Ahmad bële dafa waroog Muhammad bi. Déedéet, day ñaari grade rek, bee di ahmadiyatu, bii di muhammadiyatu. Waaye bu suñ boroom defee wut noonu, bu ñu wàccee ñu ne ah, gan gi kat tudde nañ ko Ahmad, balaa ñoo rey xarum tudd ma, nga gis ay bandi ñëw liquider ko. Kon Yàlla maanaa fexe ba protéger Ahmad ba fële, bàyyi Muhammad bi fii, waaye bële dindiwul bii, bii dindiwul bële, ndax lépp turam la, waaye bee day garaatu kawam, bii di garaatu feneenam, loolu rekk la. Bu ko defee nag, ñi ñu waxoon ni leen Ahmad ñëw, ñu ni waaw, kon benn yonent amu fii, nangam nangam, ndax suñu yonent Ahmad lañu waxoon. Fekk na Seydina Isa amul benn sikki sàkk ci ni Seydina Muhammad mooy Ahmad bële, Ahmed Muhammad bii mooy Ahmad bële. Moom jëmmi Seydina Isa mënu ci am sikki sàkk, mënta nekk, ndax Yàlla yar na ko, xamal na ko li xew. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Léegi nag mbir yi duut lu sori. Bu dee nazaréen yi dañ naan jë, bu ko defee juif yi wala bokk juif yi, maanaam dans la religion judaïsme wala bokk la tradition judaïsme, ñëw ni Yahvé wala Javé dañ koy woowee. Bu ko defee jullit yi ni Allah.
Allah bi Alquran di employé, mais moo nat ñaar yooyu yépp. Ndax boo nee Dieu wala nga ni Yahvé, tuddagoo Allah ba tey. Waaye boo nee Allah, tudd nga Yahvé, tudd nga Dieu. Pour wax la ni la Allah moo mën a labal ñaari tur yooyu yépp, waaye ñaari tur yee benn mënu cee labal Allah. Maanaa baatub Allah moo mën a labal appellation yooyu yépp yi ñuy tuddee tur Yàlla, ak bu dul sax ñaar yooyu, ak bum ci man di doon. Ndax Allah et ses dérivés, maanaam mushtaqatuhu, waxuma sax ci wàllu luga, loolu ëpp na luga. Waaye boo demee ci beneen science, di nga xam ni Allah moo labal lépp, ba ci ahmadiyatu boobu ñu amoon problème ñoom waa kër Seyduna Isa, les chrétiens, que ça soit les orthodoxes ou les protestants wala les catholiques, comme ci man doon problème boobu ñu am ci Ahmadu bi, Allahu moo koy réglé. Allahu moo koy réglé, ndax Allahu boobu labal na ahmadiyatu, labal lépp loo xamee ni si ni maanaa lu jëm la ci wàllu yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Moo tax dafay naqaree lijjanti, waaye lu simple la, lu simple la, ndax Alxuraan def na ci ay éclairage yu amul moroom yoo xam ne boo ci bàyyee xel rek suñ boroom dimbali la ci. Waaw, kon jullit bi mënta exclure chrétien bi, mënta nekk. Jullit bi mënta exclure juif bi, mënta nekk. Juif bi mënta exclure jullit bi, mënta nekk. Chrétien mënta exclure jullit bi, mënta nekk. Ñoo bokk lépp. Waaye nag ku nekk 2000 moo la gënal 1000. Version bii, généralité bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko yore. Te nag ku gis 2000 moom ngay jël. 1000 baax na, waaye 2000 ko gën. Loolu rekk la. Écart bi amul nekk fii di sonal nit ñi, déedéet. Bokk na ci faute yi nga xam ne dañ koo commettre ñoom waa kër Seydina Isa, bokk na ci mooy comme léeg-léeg suñu faute yi ñuy commettre ñun, parfois jullit ñi commettre faute bu mel noonu, maanaam faute boo xam ne du wut religion wala boog li ñuy tuddee religion moo koy régler, mais benn système ci biir religion moo koy régler. Comme lu ñuy wax soufisme, maanaam ñi nga xam ñooy dund ci wàllu soufisme, léeg-léeg nga gis nit koo xam ne xëy na dañ naan suufi la, mu wax benn wax boo xam ne yow sa dimension spirituelle munu caa yegg, waxee benn waxin ci suñu borom subhanahu wa taala, wax boobu nga am ci malentendu ba jàpp ne lim wax ak weddi Yàlla la subhanahu wa taala. Comme ni c'est Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani wala wax kay ak Xallaaj Ibnu Yusuf, gis nga ko bi mu waxee ne anal xaq, mais ils l'ont assassiné, dañ ko rey parce que li mu wax tellement que dafa fees ci bopp nit ñi ba mënuñu koo dégg. Finalement ñu assassiné ko parce que en pensant que ni il a commis une grosse erreur, te au fond de lui moom xam na ni commettre erreur bu rëy, déedéet, tolluwaayam la waxee, waaye xëy na place ba mu ko waxee moo baaxul, erreur boobu la def. Ndax it booy wax, il faut nga xam sa auditoire. Moo tax bi Seydina Abdou Khadir Jilaani ñëwee, nee na bu ma nekkoon contemporain, dinaa ko défendre. Waaw, si je vivais dans son époque, j'aurais lui def défendre. Mais nag bokkuñu époque, waaye aussi tamit moom il avait dû peut-être savoir son auditoire bi mu nekkoon doon waxee. Moom Xallaaj xëy na erreur boobu la def, waaye deful erreur ci digganteem ak boroomam. Jésus D'après ci li ñu wax ci histoire, dafa waxee benn genre waxin bu mel noonu. Ndax boobu ci seen tradition, je suis un fils de Dieu, maanaam waxaabuloon na, maanaam nit sañ na ko waxe, maanaam je suis un fils de Dieu. Waaye même bu fekkee, ndax it leeragul, même bu fekkee Jésus moo ko wax, même bu fekkee Jésus moo ko wax, du ko waxee ci cadre man maay doomu Yàlla, déedéet, xalaatul loolu, ndax yonent la. Am na loo xamee ni si nii lambda bi sax xalaatu koo def ci faute, rawatina ku toll ni Jésus, ku toll ni yonent Yàlla, ab yonent, ñu jaarale ko ci géej yépp, mu naan ci géej yépp, kooku sañul loolu. Mënees na koo dugal ci beneen, maanaam wax jooju mu wax mën naa nekk wax ju wér kéng te basé wu ci Alquranul Karim. Ndax wax nañ fi démb, yaakaar naa, qul in kaana lirrahmani walad fa ana awwalul abidina, ngis ci Sayyiduna Ibrahima waxoon. Nga gis ni Yàlla amul njaboot mukk. Kooku ëpp nañu wax ko ci àqu Yàlla. Waaye Yàlla nag bu sañoon, maanaam moom, maanaa dina tànn ñoo xam ne dañuy ëpp place doom sax ci moom, dañ koy ëpp, duñ ko nekk nag. Wa qaalu ittaxada arrahmanu waladan subhaana. Baat boobu kenn waru ko wax. Bal ibaadu mukramun. Ndax privilège yi nekk ci al abd, nekk jaam, mais privilège boobu munta nekk ci doom, munta nekk. Nit ku Yàlla defar, doomi jàmbur moo koy gënal doomu boppam, wala boog du feeñal gën a lente ci seen diggante. Ndax ku dem ba yilif lépp, sañatoo yilif sa doom. Même boo ko yilifee, sañoo ni kii sama doom la, donte di nga ko wax waaye doo ko jëfe. Xam naa xaw na kii, waaye noonu la demee nag. Bal ibaadun mukramun. Te ibaadun, maanaam être abdun mukram moo gën 100 000 yoon nga bëgg a prétendre loo xam ne Yàlla tere na ko. Ndax da ngay dégg sax mag ñi naan la Yàlla mënul xarit. Ah kay, mën na ko, xëy na fa mu koy mane day fekk nga xaw a sonn rek, waaye mën na ko, mën na xarit de, mën na ko lool sax, lool, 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 moo ko dàq. Waaye kii ni mënul xarit, waaw, mais kooku bu ñu man-manee ba ni kii am na njaboot, mais kon njabootam mooy gën a dee ci kaw suuf, ndax lu mu buub xëpp ko ko. Kon être un élu, un enfant gâté du ciel, moo gën 100 000 yoon jéem a def loo xamee ni si ni di wax wax joo xam ni kenn xamul wax ji wax waxin la. Kooku lu mat a seetlu la, lu mat a bàyyi xel. Gis nga nag, loolu moo tax bi Jésus waxee loolu, interprétation yu ci taalibeem yi, seen interprétation demee nu nekk, nu nekk nu waxee ko. Waaw, Jésus nee na mooy Yàlla, yaayam Yàlla la, trinité bi daal di juddu. Inna Allaha thalith thalatha. Nga gis Serigne Touba def ci qasida. Ay jumlatan qad thallathu bi dalalihim man lam yakun lahu waladun lahu aw walidu. Dégg nga, gis nga mag ñi, jamono bu nekk rek dañuy défendre, maanaam Yàlla moom kenn du ko laal mukk ci àdduna, ndax ku ko laal laal leen. Yaa jumlatan qad thallathu bi dalalihim. Loolu nañ ci keccet Sayyiduna Isa, nañ ci keccet Sayyiduna Maryam, ndax xalaatuñu wax loolu ñoom. Waaye nag taalibe bu ñorut, bu ñu parewul ci moom, day taqal sëriñam. Mooy problème yi am nii rek, problème yi am ci christianisme ak ci xëy na judaïsme, mooy problème yi am ñun léeg-léeg ci suñ biir diine ji. Il faut ñu nangu ko. Waaye mbir mi duut ñaar, benn rek la. Xam naa bu ko defee dañuy wàcce foofu kàddu yi. Qul in dalaltu fa innama adillu ala nafsi wa in ihtadaytu fa bima yuxi ilayya rabbi innahu samiun qarib. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.